Mbokk ñuy teewlu ci Sénégal 7, ñu am mbégte tey di dalal Seydina Issa Laye Samb, di maire bu ñu fal bees fii ci Yoff, maanaam ku daaneel fii ci Yoff le ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Seydina Issa Laye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu mboolem mbokk buy seetaan Sénégal 7.
Ñu fal ni ki démb ci boppu mairie bu Yoff. Tey ban sentiment moo lay animé?
Sant suñu Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ne mooy jox nguur ku ko neex. Donc di sant bu baax waa Yoff gépp, njabootu Seydina Limaam alayhi salaam, di sant Cité Nouvelle yi, Nord Foire, Ouest Foire ak képp ku ñu àndal. Vraiment ñu ngi leen di sant, di gërëm bu baax la coalition Yewwi Askan Wi ci Yoff, ci Ndakaaru, ci réew mi. Duñ ko lim nag te tudduñu si suñu kilifa Khalifa Sall, Barthélémy Dias, Ousmane Sonko ak ñëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, macha Allah.
Kër gi fees na de.
Waaw, sant Yàlla. Xam nga boo amee mbokk moom, boo amee mbégte dañuy ñëw. Donc dañu ñaan Yàlla mbégte yàgg fi am, yàgg fi ñëw, incha Allah, macha Allah.
Tey sénégalais yu bëri di la découvrir. Tey boo leen doon wax yow yaay kan exactement, lan nga leen di wax?
Xam nga saabu moom du fóot boppam. Li ma doon gënal mooy ngeen wàcc ci terrain bi, waxtaan ak askan wi, ñu wax leen kan mooy Seydina. Mais ndaw laa boo am 34 at, nekk doomi Yoff, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, nekk nag chef de service à la ville de Dakar. Vraiment di góorgóorlu daal ci politique ak ci wàllu développement communautaire, macha Allah.
Nga jël ndam li ci ki nga xam ne ni kàngam la ci wàllu politique, parce que Abdoulaye Diouf Sarr yàgg na ci politique, ministre de la santé, nekkoon maire de Yoff, et cetera, et cetera. Mais yow, fan nga jaar waaje exactement?
Waaw, mais liggéey, xam nga équipe la ñu yor, ànd ak Yewwi Askan Wi. Ñu am des équipes de femmes et de jeunes très dynamiques yoo xam ne dara yitteelu leen lu suqali ku Yoff. Donc naturellement bu ñu àndee am ay pexe, parce que politique du doole, politique du xaalis, politique xel la. Donc bu ñu àndee ak ñoom dox ba Yàlla defal ñu ndimbal, ah, dañuy sant Yàlla, xam ne lii moom wax dëgg Yàlla ndimbalu Borom bi la, et puis alhamdulilah daal, waaw.
Woo na la Abdoulaye Diouf Sarr, en tout cas reconnaître na defetam.
Waaw, man nag bëri naa appel manqué, mais bosom moom bu amatuma numéro am, mais dégganteeguñu nag. Mais nag loolu du dara, parce que Ablaye papa laa ci moom si wàllu mbokk gi. Man it mat na ma bàyyi, mat na ma kilifa, mag la ci man. Vraiment on a d'excellents rapports, il y a aucune animosité buy dox sama diggante ak moom. Di ko remercier ci li mu tàmbali Yoff. Ñun ñu fas yéene teg suñu tànk rek fu ko gën a kawe pour njariñu Yoff ak njariñu Sénégal, incha Allahu rabbi.
Mais dafa mel ni tension bi wàccagul fii ci Yoff, parce que sànq rek ba ñuy ñëw soufflé nañ ñu ne mairie bi dafa am ñu fa dugg saccagé ko. Loolu nu mu demee noonu?
Waaw, loolu moom dégg nañu ko, amaguñu si lu ñu wóor, mais dinañ ko gëstu ba mu leer. Dañu xamal ne am nay document administratif yoo xam ne salfaañe neen ko, mais dañ leen di xamal rek ne leen administration moom loo mën a def trace day am. Mais ñun ñëwuñu fi pour xeex kenn, jëluñu maire Yoff pour ay règlement de compte. Dañ fi ñëw pour vraiment stabilité, jàmm, ñu ànd bokk ndey bokk bàyyi, parce que bu ñu doxalee ci noonu du méngoog axe 1 suñu programme, muy la gouvernance ouverte, bu ñuy woo l'ensemble des forces vives de Yoff pour ñu ànd doon benn soy pour utali développement. Waaw, mais ñun moom ay fayuntoo, ay defante, ay xool lu mu def ak lu mu def, loolu ñun lijjanti ñu ko, intéressé wuñu.
Beneen page ubbeeku nga ubbi ko fii ci Yoff, ngay ndaw, 34 ans. Donc Seydina Issa Laye Samb, maire de Yoff, lan moo nar a changé? Bàyyi ma posé waat question bi: lan moo nar a nen doon sa première décision boo jotee léegi?
Xam nga dama doon laaj, dañ doon laaj sax, autant pour moi, baatu askan wi. Boo jotee baatu askan wi, da ngay dellu ci askan wi, waxtaan ak askan wi, wax leen ne programme bi ma leen waxoon mu ngi nii, kaay leen ñu yaatal ko, defar li nga xamante ne mooy le plan de développement de la commune wala le plan d'investissement communal. Loolu donc la, ndax nag bu ñu àndee ak waa Yoff, ñu xamal leen fa leen jëm, ni ñu fay demee ak naka lañ ci àndee ak ñoom, gëm naa ne lépp dina leer, réeroo du am, te dinañ am ndam ci li ñu dëgmal, incha Allah.
Aussi en tant que maire ngay hérité aussi yenn ci ay dossiers. Benn ci dossier bi muy terrain aéroport Léopold Sédar Senghor bi nga xam ne ni lébu yi ñu ngi doon réclamer pour ñu restituer leen ko. Am na sax ñu jàpp ne tax na sax lébu yu bëri mere ki fi jóge di Abdoulaye Diouf Sarr. Donc dossier boobu yow nan nga ko nar a traité?
Xam nga dossier boo xam ne moom jotagoo ko, mën na koo cee addu, waaye bu ñu yegsee ba Yàlla teg ñu fa, ah, dinañ xool, laaj ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàllu suuf, ñu xool lan moo ci attitude bi ci commune bi war a jël. Mais à la kuliyal commune bi soxla na espace, parce que boo demee Ouest Foire, Amuñu caserne sapeur pompier, amuñu brigade gendarmerie, amuñu centre de santé, amuñu ay équipement scolaire. Donc loolu yëpp tey war nañ ko def, mais fa lañ ko mën defee, mais ci suuf si nekk foofu. Donc mais bu ñu Yàlla dénkee ba ñu ñëw ba toog, daañu saytu naka la ak nan la ñu ànd ci nag ak ñi ñu ci war a waxal dox ko.
Ñu des.
Nga xam ne Yoff nag dina ci mën a am ndam.
Ñu def ci saytu boobu, parce que aussi équipe bi fa jóge bëri na lu ñu leen doon joxoñ baaraama tuuma, dëgg la du dëgg xamuñu, ci wàllum ay malversation financière, maanaam pasar pasare alal ak yenn doxalin yu gàll goose yi. Yow boo jotee di nga def audit xanaa pour xam fu mbir yi toll.
Xam nga, administration, c'est un bien public. Administration dafay am trace. Boo ñëwee di nga saytu li fi ne, xool fan ngay tàmbalee, loolu mënul ñàkk. Mais defuñ ko pour chasse aux sorcières, maanaam dóor ma Sàmb, dóor ma Demba, loolu yëkkatiwuñu. Li ñu yëkkati rek mooy xam li fi ne, xam fan la ñuy tàmbalee ak nu ñuy jubbante rëq-rëq yi nga xam ne amoon na fi.
Bu am bu ñu bu bu ñu tegee bët ci yenn ñi nga xam ne ni seen doxalin demeewul noonu aussi, bu jaree rëkk ndigg aussi itam.
Waaw, xam nga collectivité
aussi changement moo changement la ñu voté, am na lu bëri li nga xam ne ni.
Xam nga, ci wàllu marché public, boo ko jëlee, ARMP ñooy def audit annuel, xam ba xam ndax charte yi régir marché public respecté nañu ko. Beneen bi mooy la Cour des comptes, ñooy ñëw saytu ndax ni ñu téye alalu maire bi ndax leer na. Donc ñooñu ñoo mën a prononcé ay ARMP sax mënu ko prononcé, mais lii di Cour des comptes mën na demander ay poursuites. Loolu nag ñun du suñu liggéey en tant que maire. Suñu liggéey mooy xool, fexe xam li fi ne, lu fi am, nu ko ñu ko doxalee ak naka ak fan la jëm, waaw.
Mais aussi au-delà de Yoff, ñu gis ne Yewwi Askan Bi dafa def benn razzia ville de Dakar. Résultat yooyu aussi, ban jàngat nga ci am?
Waa Ndakaaru ñoo namoon Yewwi seen bopp rek, et puis on avait le meilleur candidat, Barthélémy Dias, élu le meilleur maire du Sénégal. Loolu y a pas photo.
Mais l'air de rien, du nouveauté, parce que Taxawu Dakar moo ñëwaat ci.
Waaw, en tout cas Dakar a toujours été notre fief. Ah, fii moom, fii mooy suñu fief, te alhamdulilah daal, ñu ngi koy téye, ñu ngi koy téye ndi fu mu toll nii, di ko sant Yàlla bu baax nag.
Lan moo nar a changé aussi Dakar aussi?
Waaw, Barth ndaw la, am na dynamisme, liggéeykat la, am na xel, am na xalaat, am na xarañte. Donc gëm nañ ne Ndakaaru dina yëngu ci ak njub, ci dëgg ak ci suqaliku, incha Allah.
Bi nga yëgee ne falu nga, mu leer na ne falu nga, kan nga njëkk a woo exactement?
Non, man su ma wéjur laa nekkal, donc ñoom laa njëkk a wax résultat yi. Ñoom sumay mbokk ñoo fi nekk, ñuy jot résultat yi ci saa si. Mais alhamdulilah, waaw, déggante na ak suma kilifa Khalifa Sall, vraiment muy lu ma rafetlu, di lu neex ci xol, parce que moo ñu yar ci politique, moo ñu jàngal ci politique, moo ñu wóolu ci administration, dénk ñu des responsabilités. Donc kooku it vraiment am na ci taxawaay bu am solo. Mais wéjur yi daal ñoom la ñu nekkaloon, te macha Allah, sant Yàlla, alhamdulilah.
Dañuy témoigner, parce que témoignage yu ñu dégg ci yow, ce sont des témoignages extrêmement positifs, mais tubaab danaan le pouvoir change les hommes. Ah, est-ce que duñu xaar Seydina Issa Laye Samb soppeeku wala?
Ñun ñooy changer pouvoir bi. La maanaam ni pouvoir daan doxale di ko doxee, ñun ñoo koy soppi, mais du pouvoir moo ñu soppi. Waaw, loolu gëm nañu ko, parce que dañu jeex taxi suñu borom. Suñu borom boo wéeroo ci moom, mu teg la ci yoon bu gën a jub, yoon bi gën a baax, macha Allah.
Buzz bi la wax ci réseaux sociaux yi, parce que dañoo constaté ne da nga am buzz ci réseaux sociaux yi, peut-être jeunesse bi la, peut-être jantal bi la.
Buzz avant campagne, pendant campagne wala après élection?
En tout cas surtout après ah.
Waaw, façon wax dëgg Yàlla, damay wax rek ci Yàlla tax. Démb la ñu am résultat yi, démb la ñu Yàlla fal, mais ba nii suñu téléphone sax ñu koy xool, di xool di xew sax jafe nañu. Ñu ngi jot ay message, ñu ngi tontu par benn, mais réseaux sociaux yi dañ koy dégg. Yàlla seede na ko, dañuy dégg ne wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu fa taxawaay, mais dañ koy sant suñu borom rek, xam ne moom mooy jël nit def ko ci xolu jaam Yàlla yi, kenn mënu ci dara.
Ku daan mbëru Macky Sall kay day susciter curiosité sax.
Waaw, mais Yàllaa fi ne, Yàllaa fi ne, Yàlla lañu yaakaar te mooy joxe ndam. Waaw, sama campagne wax naa ko xale yi, nee naa leen bu ñu ragal dara, Yàlla moo fi nekk, point final, rien de plus, macha Allah.
Dëgg la, ndaxte man mii rek bu ma yeewoo ñu ne ma gagné nañu Abdoulaye Diouf Sarr, lu ma njëkk a xool kan moo ko gagné exactement, donc ma lay doog a gis aussi.
Mais nag Yàlla denc na, ni ko wolof yi doxee, keccax bu gënu yàpp. Donc alhamdulilah daal.
Kàddu gu mujj gi.
Sant suñu borom, di wax waa Yoff ne buñ ñu fal ba noppi bàyyi ñu, fal ngeen ñu, ñu ngi leen di woo ñu ànd liggéey suñu dëkk. Ñu ngi wax ndawi Ndakaaru, ndawi Sénégal, nañ jël seen responsabilité. Poste maire, député, ministre jombul kenn, ndax mag ñi mën naa cité lim Alexandre le Grand, 32 ans la nelaw. Bu muy nelaw nag ci 32 at fekk na mu nekk empereur bu mag ci àdduna bi. Donc pour wax leen, ndaw dara jomb ko. Jubalal, gëmal sa bopp, Gëm dóor waar, maanaam ñax jariñu, rien de plus, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon Seydina Issa Laye Samb doon kon le nouveau maire de Yoff. Yéen ñun doon teewlu ci Sénégal 7, ñu leen di dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf. Xam naa journaliste la bëgg a doon ko.